Yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Cheikh Hadjibou Soumaré ma ñu yendal démb ca police ba mu mujjee ci garde à vue, L'Observateur mi ngi ñuy wax li mu wax enquêteur ya ko woolu woon. Ubbil yéenekaay bi. Ginnaaw lettre ouverte bi mu bindoon ba doon ca laaj ay laaj yoon di woon ci réew mi, taxoon procureur de la République Abdou Karim Diop santoon waa sûreté urbaine ñu woolu ko ngir mu wax leen li mu wax mooy lan ak fu mu ko jële. Premier ministre Sénégal ba woon di Cheikh Hadjibou Soumaré, L'Observateur nee nañu dem na wuy ji leen démb, àndoon nag ak awakam di maître Mame Adama Gueye ak maître Mansour Anne. Lu mat 3 waxtu, L'Observateur nee nañu Cheikh Hadjibou Soumaré janoo na ko ak njiital sûreté urbaine, commissaire Bara Sankaré ak i gaayam, waaye daanaka laaj bu ñu ko laaj rek mu delloo leen ko. Nee na leen affirmé wu ma dara, confirmé wu ma dara, te it waxuma benn yoon waxi preuve. Ay laaj la samp en tant que ku jiite ab mouvement politique, toog di déglu président de la République mu tontu ma ci. Libération nañu ca foofee fa la ko jàpp démb moom Cheikh Hadjibou Soumaré, sonn ci benn yoon mu di dama samp ay laaj, toog di xaar ñu gindi ma ci, tuumaalu ma kenn te it tudduma kenn. Kenn ki di Cheikh Hadjibou Soumaré, Libération mi ngi ñuy fàttali ne ca police fa la fanaan démb. Procureur de la République bi moo ne ñoom Bara Sankaré di waa sûreté urbaine ñu garde à vue ko. Keneen ko fi masa doonu premier ministre ci Sénégal di Abdoul Mbaye neexi tubaab ni ñu ci xët mu njëkku Libération, moom Cheikh Hadjibou Soumaré laajam yooyee mu doon laaj, bu dee fu mu ko wékkoontu fu dëgër na ko tuub, jéggalu publiquement, jànge ci ñu jàll ci leneen. Anki dina kay nañu am nay xibaar yu leen xamal ne moom Cheikh Hadjibou Soumaré ay excuse publique rek moo ko ci mën a génne. Auditionné nañu ko démb ci sûreté urbaine, garde à vue ko, te su moytuwul danañ ko defeere tey. Le mandat nañu Cheikh Hadjibou Soumaré guddim démb gi wute na lool ak guddi yi mu xam. Nuit noire, yéenekaay bi ne nañu moom la dund démb. Le Quotidien nañu Cheikh Hadjibou Soumaré laaj mu doon laaj am na tontu la démb. Nee na enquêteurs yi moom Cheikh Hadjibou Soumaré tuumaalul kenn te dëggalul dara, njoxtam la doon demee. Ñu dem ci xët mu njëkk Source A mi dem ci wax ji ba dañuy wax ne premier ministre ba woon di Cheikh Hadjibou Soumaré àdduna mi ngi bëgg a tukki, ne garde à vue ci la mujj ginnaaw bu ñu ko dégloo bu nuppi delluwaatul këram. Ñu dellu ci L'Observateur fekk fa kenn ci awakam di maître Mame Adama Gueye, nee na fa ba fi mu nekk ni amul benn infraction bu ñu wax ne moom la ñu koy toppee. La Tribune bind ne Cheikh Hadjibou Soumaré def na wax waxee démb, nit ko amul woon benn argument la ñu gis démb mu doon jano ak enquêteurs yi. Le Témoin mi xëy ak ñun ci li Cheikh Hadjibou Soumaré tontu enquêteurs yu sûreté urbaine yi, mi ngi ñuy xamal ne xamal na leen ne li nekk ci lettre bi yépp moo ko wax te da koy assumer. Dafa am lu leerul ci boppam mu di ko laaj président de la République, te loolee am na ci droit en tant que homme politique, en tant que nit ku jiite mouvement politique. Ab avocat di maître Mame Adama Gueye nii ci journal Bës Bi Le Jour, ab kiliyaanam di Cheikh Hadjibou Soumaré li ko enquête kat yi laaj joxe na ci ay tontu yu leer nañ. Li indi coow li di xaalis bu toll ci 7 milliards yu teg 900 millions yu mu doon laaj ndax président Macky Sall da ko may benn kilifa bu jóge woon France ñëw ci Sénégal. Walf Quotidien ci la xëy ba dañuy wax ne ay wali sa xaalis ñuy duy ci réew mi di ko jox ay kilifa yu ñëw ci réew mi, loolee yàgg na Sénégal, dafa mel ne aada la ci réew mi. Yéenekaay bi dañu fàttali maleetub genn wàllu milliard bi fi Abdoulaye Wade duyaloon Alex Segura 2009. 2024 waa kër Abdoulaye Wade di waa Parti démocratique Sénégal, jigéen ña ca nekk, journal La Tribune mi ngi ñuy wax ne tànn nañu Karim Wade, investir ko, def ko seen mbër ci élection présidentielle yu 2024 yi. Keroog la woon 8 mars ba ñuy màggal journée de la femme, soxna Waré Sarr ak ñi mu àndal woote woonum ndaje ca permanence Parti démocratique Sénégal ci VDN bi. Jigéeni parti bi bàyyee ko woon ci mboolem département yi ci réew mi, Ziguinchor ba Saraya, jaar Kédougou, Bakel, Oussouye, Vélingara jàpp Ndakaaru, ñu daje ca permanence Parti démocratique Sénégal. Journée de la femme bañ fa doon màggal far mujj soppali ko doonub congrès, fa la madame Waré Sarr ak ñi mu àndal investir Karim Wade, dëggal ne mooy doon seen candidat ci élection présidentielle yi 2024 yi. Jigéen ñi ak seen bés boobee ñu doon màggal ci réew mi, La Tribune mi ngi ñuy wax ci xëtamu njëkk keneen ko ca ràññee ko. Journal bi nee nañu mooy directeur général bu COUD, Maguette Sène mi jiite mairie bu Malicounda. Keroog ba jigéeni département yu Mbour bi dajee ca Somone ngir doon feete 8 mars, fa la jëlee engagement moom Maguette Sène ne dina gunge jigéeni Mbour yi ci wàllu financement ba ñu mën a am seen autonomisation, mën a moom seen bopp, mënal seen bopp. Bopp yéenekaay bu waay xëy xool fekk fa waay Yewwi Askan Wi bokk ci ñoom. L'Observateur mi bind ne waay Yeewi lu ñu fas yéene mooy gouverner république bi. Nee nañu talaata jii di ñëw, 14 ci weeru mars, méga meeting la ñu woote. Ci ëllëg sa di àllarba 15 ci weeru mars, ñu amal ay doxi ñaxtu di marche ci 40 département ak 6 yi ci Sénégal. Journal L'Info duñu xamal ne démb lañu ko xam ne ñoom leader yu Yewwi Askan Wi ba ñuy amal ab janook taskatu xabaar yi. Kàdduy Ousmane Sonko ci xët mu njëkk yéenekaay bi mu fay leeral ne woowu na nit ñi ci ab coup d'état ngir ñu dem ca palais ba jëlee fa président ba fa nekk. Woowu ñu it kenn ci ab guerre civile, mobilisation pacifique la ñu woote ndax am nañu sañ-sañ bi. Dolli na ci moom Ousmane Sonko ne xaaruñu ci autorisation, am ko ak ñàkk ko la ñu yamale. Maa ngi waxit képp koo xam ne yaa ngi may déglu, jox naa la ndigal ngir suñu yeggee ci bés ba nga wàcc ci mbedd mi, mobilisé wàcc ci mbedd mi, amal sab marche. Bu fekkee dañoo bëgg ku ñu jàpp, nañu ñëw jàpp ma, man mi joxe ndigal li. Vox Populi nañu 14 ak 15 ci weeru mars, waaye Yeewi li ñu bëgg moo di jaxal mbedd mi. Journal bi duñu fàttali ne ci ëllëg sa di yem ak 16 ci weeru mars ci la Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko war a delluwaatee tribunal ngir lijjanti seen coowal Prodac li.
CCPS.